Sa manager.
Waaw, mais Abdoulaye Ndiaye, man su ma mënoon assuré Chaque weer mu bëre, non, kon Omre du toll fii mu toll nii.
benn saison. benn saison Trois combats.
Waaw, wala quatre. Boobaa si ngay su la ñuy soog a xam mun bëri Omre wala nangam wala Waaw.
Laxaat message bi passé na de. Xam naa ni mën na ko wax dëgg Yàlla.
Non, da siy jàpp sax. Laa da siy jàpp sax ndax
Non, mën na ko. Non, mais nag dafa njaboot nag, dafa njaboot Abdou Lahad Ndiaye. Dafa njaboot.
Non, daa njaboot moom.
Dafa njaboot.
Waaw, day cofal kii, cofal kee.
Dafa njaboot.
Waaw.
Booy yi koy yaakaar ci boppam ñoo bari.
Dëgg la, waaw.
C'est aussi ça, mais nga bëri ak Djilor daan ko.
Waaw.
Nan nga daane Djilor?
Booy Djilor, waaw, sama entraîneur lu ma expliqué rek, ndax man dama bëggoon, ndax man dama seetaan combat am, man dama jàppoon ne comme bu ñëwee day xeex. Comme nu mu doon xeex ak waa ji, dóor ko ba mu daw. Te man loolu laa doon entraîné, te loolu laa liggéey, loolu laa waaj. Mais bañ demee ba si stade bi, xam nga, comme bu ñuy rombanteeg yooyu noonu, wax yeeg yooyu noonu, xam fu ma gisee yëngal bopp bi, xaaj ci loxo beeg yooyu.
Waaw, di la wan ne sa waa ji tey su ma la jàppee.
Waaw, léegi nag Waaw, noonu la demee, di ma jéem a napp ak yooyu noonu, xam nga mbëri rek, yaa ma gën a xam yëfu mbëri rek.
Da la doon wàññi. Ndeysaan.
Léegi man a coow jibul. Après ba dara desul lu dul pour ñu dugg si géew bi. Sama entraîneur woo ma, maa ngi koy nuyu au passage, Grand Diaz. Mi ne ma: Omre, mi ne waaw, mi ne ma: nan nga nar a bëre booy Djilor? Ma ne ko: grand, mi ne waaw, ma ne ko kii mu bëgg a xeex moom, après soo ko dugg quoi. Mi ne ma: bul xeex.
Sa coach.
Sama coach. Grand Diaz.
Sa coach Pape Diaz.
Waaw, mu ngi may dégg direct laa nekk, waaw.
Mu ne la bul xeex.
Mi ne ma: Omre, mi ne waaw, mi ne ma: bul xeex, kii ma gis ni xeex la indi, bul xeex.
Mu ne Moom moo la ne xeex loowu ma la.
Ajal sa garde yi. Nga mel ni ku ko ragal, mu ñëw xeex xeex bu baax, nga jàpp ko daan ko.
Melal ni ku ko ragal.
Waaw, man noonu laa def. Abi dana prip, mu dox sama kaw, ma arrière. Mu ñëwaat, ma mel ni luy dugg noonu, jël naa benn coup sax, doon ma benn coup si bopp fii.
Bu dal.
Xam nga, doon ma coup bu dal, Xam nga.
Aka soxor Djilor. Soxor booy boobu.
Léegi ma génnaat, ma génn arrière, mu attaqué. Léegi ba mu attaqué noonu, dóor si, ma remise affaire bi mooy. Léegi si la dugg noonu, si laa ko dugg noonu, ñu jàppante, mu jàpp sama ngeen, ma jàpp ngeen moom. Mais xam nga gars yi moom dañ may xeeb rek, yaa ma gën a xam. Xam nga la moo kii daaw, mu dugg si tànk bi, ma yóbbu ko mbot.
Mu jël tànk bi.
Waaw, dafa jël tànk bi, waaw.
Waaw.
Ma aj loxo bi, crochet ba mu sës.
Nga crochet loxo bi xëcc.
Ba mu sës. Ba mu sës ba nga xam ne du mun a liggéey. Ma baraaxe, bu bañee day damm. Ndax ñoom lës laay kontaagal, ñoom def yaa ko wax fii sànq, def dafa mën a bëre.
Def bu gétoo. Non. Non, seen écurie sax booy yi ay booy yu mën a bëre ñoo fa nekk.
Des na ñeneen ñoo xam ne fëlaguñu.
Ah, am na ñeneen ñu ne ci suuf.
Billaay.
Nga xam ne gars yi gisaguñ leen.
Des na ay
Booy yu gën a dee def bu gétoo.
Dégg lu mu la wax.
Booy yu gën a dee Gilo. Booy yu gën a dee Leuz. Booy yu gën a dee Omre.
Fuuf.
Da ngaa baax di wax rek.
Waaw, baax na.
Da ngaa baax. Ana booy yooyu?
Xam nga ñun Instant dañoo feeñ rek, mais léegi rek.
Ana booy yooyu?
Booy ñu ngi fi léegi rek si kanam.
Yeneen booy yu war a ñëw bokk.
Yàggatul. Dégg lu mu la wax, barki Seydina Mohamed, am na ay Matar, ay Zil, ay kii nu mu tudd, ay Misel, ay Ousmane, ak ñeneen ak ñeneen si biir ñoo xam ne nii. Da nga naan Non.
Ñu ngi ñëw.
Waaw, Te ñi ma lay limal nii ñu ngi def preuve si mbapat yi.
ñoo ngi ñëw.
Ñu ngi def preuve si mbapat yi. Man Yàlla xam na ne après koor gi damay dem bëre ji si àll bi. Ndax tamit du ma toog di xaar ay loo xam ne nii xaw ma kañ lay kii, comprendre nga? Ndax combat yi da nga koy xaar fii, après mooy loolu, te lii suñu gañ pay la. Xam la benn temps bu ndaw lañ siy def nii rek. Yaa ma gën a xam.
D'accord. Benn instant nga freiné kii di Jo bu benn brak bi nga ci jógee après.
Kii nu mu tudd, kii Jo.
Non, maa ngi naan Jo bi nga jógee ci Djilor.
Djilor.
Waaw.
Waaw, après mu dugaat côté benn bras bi rek, xam nga yaa ma gën a xam, man laat moom comme côté boobu la ma tàmmal. Nga
D'accord, nga dugaat fa, bi nga fa duggee foofu koo jëli?
Boobu kii laa jëli woon.
Kan?
Maa jëli woon booy mu mujjee bëreel kii.
Kan la ci?
Booy kii.
Booy kan la noonu, ban écurie la?
Écurie Yëmbal Marin la nekk de.
Yëmbal Marin.
Man maa ko njëkk a daan.
Kan la ci?
Booy bi daanoo xale bu ndaw. Bébé Tonnerre.
Kas Bébé Tonnerre.
Bébé Tonnerre, waaw.
Bébé Tonnerre. Moom nga jël.
Maa ko njëkk a daan.
May ma nga dugg écurie benn brak mbooloo.
Waaw.
Freiné kii di Djilor.
Waaw.
Djilor di rakk ci Aline Mbaye Nder. Mën a bëree, mën a xeex. Nga dugg fa freiné ko.
Dëgg, waaw.
Nga jóge ci Djilor dem jëli.
Dem jëli Bébé Tonnerre.
Bas Bébé Tonnerre.
Waaw.
Bébé Tonnerre ba écurie Yëmbal Marin.
Waaw.
Bébé Tonnerre dafay dugg jël sa benn grand. Sa benn grand Ahmed.
Waaw.
Ahmed mi dëkk fii.
Waaw, Ahmed, waaw, Ahmed mel waaw.
Tout près.
Waaw.
Waaw, Pikine ginnaaw raay fii tout près.
Bokk écurie kañ Ahmed.
Voilà, mu dugg fi jël Ahmed.
Waaw.
Am nu mu def ak moom.
Dëgg la.
Ahmed man sama cool boy la, sama gentleman la.
Dëgg la.
Xale bu ndaw. Boy bu joxe cër la. Mais combat bi gis nañ ni mu demee.
Dëgg la, xale, Ñu koy nuyoo.
Bébé Tonnerre da koo daan jël bu rëy, jël bu amul fenn.
Waaw.
Boo yow buñ la ne xanaa Bébé Tonnerre avance am, avance Bébé Tonnerre mi ngi nii, nga leen xoolal na jël gauche, man ma jël droite. Yow bu dee rek yow muus nga rek, yow bu dee yow samaan mi ngi, waaw, mi ngi naaj. Buñ la ne Bébé Tonnerre, nga leen xoolal na jël gauche, ma jël droite, kooku man maak moom coow jibul quoi.
Mais lu tax may wax loolu?
Parce que dugg na fi jël sa grand frère daan ko jël bu rëy.
Voilà, loolu nag man nag maay ki nga xam ne nag Du ma wax man sax, suñu waa écurie, soo fa duggee daan fa kenn, keneen da lay jëlaat faj la. Ndax day xam ne ki nga daan ni erreur nga ko daanee, mais moo la mun.
Ah, yow yaay missionnaire bi. Yow daal, yow daal, yow daal, yow yaay fayu quoi, yow yaay.
Du man kese.
Yow yaa yor mentalité boobu.
Ñuy fay bëri na de.
Ku dugg sama koñ, boo fa daanee kenn, dama lay jël daan la.
Waaw, ñun loolu la ñuy demee, ñun suñu waa écurie ñoomin ko.
Ah, mentalité boobu ngeen di demee.
Moom la ñuy demee.
Philosophie boobu ngay demee, moo tax ñu ne la avance Bébé Tonnerre mi ngi nii, nga jël ko.
Waaw, ma lekk ko kañ.
Léegi?
Waaw, di entraînement normal.
Jour si?
Ah, jour si yaa gis na nu mu demee.
Nu mu demee?
Dama kaa duma ba mu sonn, ma jàpp ko daan.
Yow mën nga daan Bébé Tonnerre, yow booy?
Waaye yemul si ay daan kese, toj naa gémmiñ wi.
Ah, da ngeen a xeex.
Dañoo xeex.
Nga blessé ko.
Non, xeexuñu sax, man ak moom man maa ko dóor mu kaaw di tër tër, mu nekk foofu parax parax, dóor ko dóor yu métti, jàpp ko daan ko. War na ko xale bu ndaw erreur la defoon rek moo tax nga daan ko, mais xale bu ndaw moo la mun.
Nga daan Bébé Tonnerre.
Waaw.
Yow yaa daan Bébé Tonnerre. Xam nga nag, xam nga seen problème yéen mooy May ma tudd, xam nga yéen waa écurie ñoomin ka, des fois da ngeen dugg ci làmb, seen adversaire nekk largement favori.
daane ba léegi nag bëre. Waaw.
Yow sa diggante ak Bass Bébé Tonnerre.
Waaw.
Kenn xalaatul ne mën nga fa am rëpp.
Waaw, man ma xam loolu.
Nga dem daan ko.
Waaw.
Def bu gétoo ba muy bëreeg Hercule bu benn brak.
Waaw.
Kenn xalaatul ne mën na fa am rëpp.
Waaw.
Mu dem daan Hercule.
Waaw.
Dof bee waajee ñeme entraînement rek. Leuz.
Waaw.
Leuz fu bee ngay gis.
Waaw.
Digganteem ak Lat Dior bu école de lutte Balla Gaye.
Waaw.
Dañ jàppoon ne day dem jébalu.
Waaw.
Ñibbisi, day dem rek julli ñibbisi. Mais dafa dem freiné booy boo xam ne booy bala ngay xam ne Lat Dior moo mën a bëre, nga dem école de lutte Balla Gaye, bala ngay xam ne booy moo ñemee entraînement, nga fekk ko koñam. Ak gars yi niñ ko gëmee, jàpp ne kii day dem par la force.
Dëgg la.
Mais ba mu jaaree ci yoonu Leuz, Leuz da koo freiné.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Juste pour te dire que ne seen écurie boobu, man des fois booy yi, maanaam dañ di mbër yoo xam ne dañuy créer surprise. Kii Julo.
Julo, waaw.
Julo digganteem ak Harlem bu école de Balla Gaye.
Waaw, Harlem, waaw.
Dañ jàppoon ne day dem Harlem ne ko jaaral fii, mu jaar fa.
Waaw.
Mais gis nañ ba mu demee, gis nga.
Waaw.
Ni mu fa demee.
Waaw.
Dafa daan Harlem. Yaa may dégg?
Waaw.
Mu doon loo xam ne, xam nga des fois nga gis écurie wala nga gis ay boy yoo xam ne dañuy mën lu ñuy def. Mais li ñuy def duñ ci boole coow lu bari.
Dëgg la.
Bokk na ci li tax ma ne booy yi man foog ma déplacé wu dem jëli leen un par un, parce que ñii bu ñu leen bàyyee dañuy dem bëree daan ñëw toog.
Dëgg la.
Te loolu amul solo.
Bilaay.
Affaire bi des fois foog nga médiatiser sa parcours.
Non, loolu la moom.
Yaa ngi may dégg?
Loolu la moom.
Parce que da nga def lu yéeme ci làmb ji. Damay toog, man damay suivre yéen ñëpp, dama leen toog un par un. Ku ci nekk sa parcours xam naa, mais damay toog sama maa na yar ci ombre, man ne non, man booy bi fu mu nekk. Moo tax ma lijjanti sa numéro woo la ne la rak foo nekk, nga ne ma grand bi maa ngi fi.
Bilaay.
Ma ne la kon nag kaleel maa ngi ñëw.
Waaw.
Noonu la fa demee, gis nga.
Waaw.
Mais bi nga bëree daan, bi nga bëree freiné kii di Bass Bébé Tonnerre après.
Waaw, boobu ba léegi nag bëriwaatu moom.
Lu waral lu ñaaw?
Non, nekkul.
Yow yaa daan Bébé Tonnerre.
Waaw.
Après kii bëreeg moom Ñang Baalo.
Waaw.
Wala Ñang Baalo moo njëkk a bëreeg moom?
Non.
Yow yaa njëkk a bëreeg moom.
Maa njëkk a bëre moom, maa ko njëkk a daan.
Voilà, yow yaa ko njëkk a freiné.
Maa ko freiné, waaw.
Micro bi na jóg tuuti.
Man maa ko freiné ndax moom mu ngi woon si six victoire xaw ma sept, ma freiné ko.
Nga freiné ko.
Waaw.
Waaw, léegi boobu léegi Bébé Tonnerre bëreewaat na fi, bëreewaat na fi, bëreewaat na Léegi yow nag, yow da nga jël vacance wala nu mu demee noonu instant bi?
Bëri na ay quatre combats kan yoo xam ne maa ngay seetaan. Non, jël ma vacances.
Lan la?
Mooy li ma doon wax sànq rek. Si Abdou Lahad Ndiaye.
Lan la? Lahat.
Maanaam Lahat, ñun dañoo dëkk ak moom si koñ bi. Comprendre nga? Ñun ay doomam lañ, ñenn ñi ay raxam lañ.
Ay jarbaatam.
Comprendre nga? Te yaayam daf ma bëgg. Barke Seydina Mohamed. Mais moom moo ñu desee teg loxo quoi.
Lahat.
Waaw, mu ñuy teg loxo sax, mais dama bëgg mu gën ñoo teg loxo.
Mu gën cee jàpp.
Waaw, mu gën see jàpp, ndax man li tax ma ne pour mu gën see jàpp, ñun ay mbëru koñam lañ. Dëgg la nag, ñu muy ménager bëri nañ, mais ñun ay mbëru koñam lañ. War nañoo mën a pousse. Xam nga, ñu gën a avancé quoi.
Mais xam nga tamit, waxuma pour défendre Lahat, mais man c'est un Lahat Ndiaye, c'est un grand que je respecte et que j'estime vraiment.
Dëgg la, waaw.
Grand la boo xam ne dama ko dama ko amel respect.
Non, borom baax la, amul
Parce que damay gis job bi muy job. Déjà buñ ne Lahat moom mooy président écurie Bathie Seras. Xam nga boo yëpp déjà ñu ngi yaakaar ci moom pour mu lijjanti leen combat. Yéen a bokk ak moom koñ. Da ngeen di yaakaar ci moom pour mu lijjanti leen.
Dëgg la.
Malgré que yéen kese, mais am na ñeneen tamit ñoo xam ne moom moo leen di manager.
Dëgg la.
Kon kooku wax naa la ko sànq, nee naa la dafa njaboot. Mais nag Lahat jàpp ci. Jàpp ci, bàyyi xel bu baax a baax a baax booy yi nekk écurie ñoom inka, muy ñoom Ombre, ñoom Dev bu Ghetto, ñoom Leuz, yaa ngi may dégg, ainsi de suite. Booy, on avance.
Waaw.
Bi nga freiné Bébé Tonnerre, 3 ans, 4 ans bëre woo.
Dëgg la.
N'est-ce pas?
Waaw.
Foo jëm instant bi?
Instant bi nii.
Waaw.
Man ñi ma bëgg a bëreel, man Yàlla xam na ne man laat su ma ko laajee ñooñu noonu, xëy na moom day kii quoi, mais man ñi may jox ñi ñëpp arrangé wu.
Waaw, mais waxal, du ñàkk promoteur mi ngi seetaan.
Waaw.
Parce que déjà relaté nga déjà sa parcours, gars yi xam nañ fi nga jaar.
Dëgg la.
Li nga def ci mbapat yi, li nga defagum ci arène bi, benn defet nga am.
Dëgg la.
Benn defet nga am.
Benn defet
Mais num géant bu benn braak moo la daan.
Waaw.
Li ci des lépp ay victoire la.
Waaw.
Léegi yow ñan nga war a bëreel? Bu dee ñeme nga booy, tuddal seen tur.
Man ay mbay guy gi laa bëgg a Mbay guy gi men.
Mbay guy gi man? Mbay guy gi man bu Bawol. Ay Booy nag, booy nag.
Waaye bu Bawol. Ay ñoom kii nii nu mu tudd sax, booy bi kii mujjee daan.
Ñoom kan? Kooka la?
Man pour ma woon la, man ñooñu noonu laa bëgg a bëreel. Booy bi kii mujjee daan, nu mu tudd sax?
Kooka la noonu?
Buur Siin.
Buur Siin man bu Buur Siin bu Bawol.
Buur Siin men. Ñooñu laa bëgg a bëreel.
Ah, yow foofu nga teg sa bët.
Waaye foofu laa teg sama Ay ñoom Buur Siin, ñun ay morom lañ rek, ñoom dañoo luñ.
Ñoom mbay guy gi, ñoom Buur Siin. Micro bi na jóg booy, li ngay wax foog gaa yi dégg ko.
Non, ñun ay morom lañ, ñoom li ñuy def ñun mun nañ ko, mun nañoo xëy suba fii dem fii dem jëndi, xoolal pharmacie bii day jaay ay protéine.
Booy, booy, Bàyyil tooñ, bàyyil tooñ, bàyyil tooñ, mbay guy gi day entraîné.
naan ko ñëw gonk. Tooñu ma.
Bàyyil tooñ.
Mbay guy gi gis nga combat nu ko yaa ak deef.
Waaw.
Man ak moom tëkkalante nañ foofu.
Nokia def bu gétoo.
Waaw, def bu gétoo. Maa ngi moom tëkkalante nañ foofu noonu. Mu téema di ma peese nii ak naan ma la jàppee dama lay yenu, ma ne ko duñ fa yegg.
Sur boobu Sur boobu da ngeen a ñoddi affaire de boy Pikine, ñoom ñu ñoddi affaire de boy Médina.
Dama lay dóor nga daanu. Xam nga Instant yi graisse bi moo koy nax noonu.
ngeen jaayante ko.
Mu ko jàppee nga xam Dëgg la, waaw.
Mbay guy gi. Ah, yow yaa naan mbay guy gi graisse bi moo koy Waaw, d'accord.
Waaw, graisse la. Waaw, mbay guy
Avant tout, non, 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 may ma tuuti parce que foofu sax beneen niveau la. Foofu avant ngay avant ngay dugagum foofu.
Ndax man xam nga Xam nga ma laaj la ñooñu. Man instant ñi ma kii di jox ni laat nii arrangé wu ma.
Mais ñi nekk sa kanam instant bi, xam nga instant bi yow yaa ngi teen di xool sa kaw.
Waaw.
Mais ñi nekk sa kanam, ñi nga xam ne ñooñu nga war a mën a daan pour dem ci niveau boobu, ñan la?
Ñi nekk sama kanam fii nii.
Waaw, instant bii nii ñi nga xam ne tey instant bi saison bi tijji na.
Waaw.
Buñ la ne woon carnet la diw, instant bi ñan nga war a mën a bëreel? Parce que ñooñu ñi ngay tudd ne instant bi ñoo la xaw a sut niveau. Mbay guy gi ak Bour Sine ñoo la sut niveau, mais ñi ne sa kanam instant bi.
Non, Nekkul sut niveau sax, tëbal la rek.
Waaw, ba tey.
Waaw, dañ leen a tëbal rek.
Ah, dañ leen a tëbal.
Dañ leen a tëbal rek.
Yow yaa wax loolu.
Mais ñoom ñu ñu waroon bëreel, suñu ñun ñi la ñu waroon bëreel.
Waaw, d'accord, mais yow instant bi ñan ñoo taxaw sa kanam?
Man booy bi ma bëreeg moom baax na, booy bi nekk parcelle.
Booy ban?
Booy kii.
Booy kan?
Booy.
Di nga ko fàtte kay. Sama xel am na.
Booy di bëreeg kii rek.
Sama xel am na ku ma jox.
Booy doon bëreeg Tafa Gueye.
Di nga fàtte turam kay, tuddal turam boo ko ñemee.
Waaye turam mi laa bëgg a
Boo ñemee rek tuddal turam, ñemee woo ko.
Tafa Mbër. Tafa Mbër du dara.
Tafa Mbër man?
Wóor na Yàlla, Tafa Mbër benn comédien la rek, day nekk si net bi di ma koy seetaan.
Kan mooy comédien?
Tafa Mbër.
Tafa Mbër mooy comédien?
Waaw.
Yow Omre yaa ñemee toog jàkkaarloog lii ne Tafa Mbër comédien la?
Tafa Mbër comédien la, man Omre maa ko wax, soo ñemee jël avance bi ma daan la. Wala
Du question la moom bu ñemee, yow est-ce que ñeme nga jël avance?
Waaye man mi koy laaj fi nga xam ndax ñeme naa jël.
Waaw, mais mën naa la fekk si sa koñ lañ toog.
Suba soo demoon laaj ko xam non kooku tojagul ak Waaw.
Booy instant bi xool xoolal sa koñ lañ nekk instant bi. Bu la neexee nga ne Tafa Mbër, Tafa bu subaa buñ la ne avance ngi ne nga naan non non, foog ma laaj sama grand bi. Foog ma
Seydina Mohamed, su ma naree nit ñëw indi avance na ma yàgg diw.
Waaw.
Ma ne man du ma bëre, barki Alxuraanu Karim, kon Yàlla bu ma jëriñu si dara.